Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, maa ngi leen di boole yéen ñëpp juróomi baat yi ngeen miin ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne yàgg mënu koo tax ba xewi ko, bari luñ koy joxante mënu koo sàppil. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw nuyu leen nuyoo bu tedd boobu, ñaan Yàlla wàccee yërmande jaak barke baak jàmm ja ci seen jëmm yi ak seeni njaboot, wàccee ko ci jëmm ju xeebu ji, jox leen nuyoo bi te xolam ëmbal leen cofeel ci barkeeb aaya ji nga xam ne mooy suñ bopp darsu, di 72eeli xooteeb Yàlla ak ñaar, muy 72 ci appel yi nga xam ne suñ borom mi ngi koy woo jaamam yi ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna xayran minhunna wala talmisu anfusakum wala tanaabasu bil alqaabi bi'sal ismu alfusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Xujuraat aaya 11. Aayaat la yoo xam ne Yàlla wàccee na ko ci xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir yar leen, wàccee ko ci ñoom ngir jikko yi ne ci ñoom yu jikko wut yépp, bala ñoo dee fexe teqalikoog moom, muy jikko yu suufe yi. Wàccee ko ci ñoom bëgg safaanab jikko yu suufe yooyu, ñu jéem koo takkaayoo ndax ñi mën a mérito dugg aljana. Ndax àdduna du dara lu dul kër gu Yàlla di yaree jaamam yi rek. Ku fi yaru mën a dem aljana, ku fi jaar te yaruwuloo, boo lëgee ñi mottalee sa yar ba rek ci safara, ndax aljana ku yaruwul du fa dugg. Moo tax àdduna nekk kër ak nattu, nekk kër ak coono, nekk kër ak jafe-jafe, nekk kër ak naqar, nekk kër ak tiis. Yooya ngay jànkuwanteeg la bëgg, boo ca jaaree rekk yaru, boo ca jaaree defaru, boo ca jaaree baax, boo ca jaaree sell, boo ca jaaree set, bu ëllëgee nga mën a dëkk ci kër gu tedd gu sell googa di aljana, nga xam ne mooy wa inna daaral aaxirata la hiyal xayawaan. Moo tax dafa bëri lu doon yàqal nit ñi ba mu teree leen a yegg ci seen borom. Loola bokk na ci xeebaate. Koo gis foog ne yaa ko gën ngir sa juddu, koo gis foog ne yaa ko gën ngir sa xam-xam, koo gis foog ne yaa ko gën ngir sa famille, koo gis foog ne yaa ko gën ngir sa alal, koo gis foog ne yaa ko gën ngir sa ndombal tànk. Dëgg-dëgg yooya moo fi nekkoon ci jamonoy jaahiliya yi. Loolu nag yóbboo leen ñuy xeebante ci seeni biir. Yàlla ne lii ngeen di tiitaroo yépp benn matul ca tiitar, ndax yii yépp ngeen tiitaroo yéen da ngeen caa doxut dara. Yow boo ne damay tiitaroo, looy tiitaroo? Nga ne askan wu rëy yu ma bokk. Waaw, yow askan wu rëy yooyu loo ko doon, loo ko def? Matul tiitar. Boo ne waaw man damay tiitaru, ñu ne looy tiitaroo? Nga ne xalal. Ñu yaa ñàkk fayda, tama naam xalal ji sax da nga koo donn. Am na ñoo xam ne bala ñoo tedd sax fekk na dafa am ku dee, feek dee la wuñ duñ tedd. Su boobaa yow boo bokkee si li nga xam ne mën naa am yow bu sa baay deewutoon doo xam kër, mën naa am bu sa baay deewutoon doo xam oto, bu sa baay deewutoon sax maanaam yow doo tedd. Yow kon sa li la teral ni loo sa doon tus.
Naka noonu yow looy tiitaroo nga ne ndomba tànk goo xamee ne nii am na ku ko takkoon, mën naa am dafa dee, am na ku ko takkoon, mën naa am dañ koo folli. Yow mii takk ko, ñaar moo lay xaar: benn nga dee ñàkk ko, wala ñu folli la nga mu ñàkk la. Kon nag su boobaa dafa bëgg looy tiitaroo yow nga doon ca dara. Yii yëpp ma wax duhoo ca dara: askan wu rëy ak ndomba tànk ak ab juddoog ak yeneen ak yeneen ak yeneen, duhoo ca dara. Moo tax kon Yàlla bëggut loolu ñu di ko tiitaroo, ba tax yooyu nga dëgg ci di xeebaate. Moo tax lislaam bi mu ñëwee yooyu yëpp la dégagé ne matul tiitar. Juddu ñëpp a ko rafetle, golo yi sax dañ koo rafetle, ndax golo goo fi gis baayam golo la, yaayam golo la, maamam golo la, maam mataaram golo la. Kon ku ko gën juddu xamut, ku ko gën juddu nekkut fi. Moo tax yonent bi mu ñëwee mu dégagé affaire yi juddu yëpp ne kullukum banu aadama wa aadamu xalqun wala wa aadamu xuliqa min turaab. Am na riwaaya bu ne kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Kon nag yow loo ca doon? Yéen ñëpp koo ngeen ci dàq mu dem ca aadama, aadama boo ko dàqee mu bàyyi ko ci suuf. Waaw, kon new koo xam ne yow ki nga soqeekoo lam soqeekoo lu xeebu la, suusu xeebu si nga xam ne bu la dëgg bu la laalee sax nga fomp ko, bu la taqee nga dem raxasu bi, bu tilimee sa yére yi nga fóot ko, doo ko nangoo dëgg, yaa ngi koy dëggee dàll, ku la ko sotti sax nga xeex ak moom. Yow ki nga soqeekoo ca foofa la soqeekoo, kon loo ciy tiitaru? Nabi ñëw fexe ba dàq loolu ci nit ñi, bañ pas-pas boobu ñu gëm ko. Ba tax ñi daan ñëw seen xonqaay ba jay leen, ñu ne ñun ay arab la, ñoo gën a niru yonent bi, tax ñuy xeeb nit ñi ñuul. Yonent bi dal seen kaw, laaj ko Muawiya ba mu xeebee Bilaal. Bilaal ñëw kalaame ko yonent bi ne ko ndeke yow Muawiya jikkoy jaahiliya ba tey mi ngi ci yow, na nga tuub, nga jéggalu ko, nga toroxlu. Mu jël lexam ba dëpp ko ne ko Bilaal dëgg ci ba ma xam ne duhuma dara ci suuf rek, ki ma soqeekoo ci suuf la soqeekoo bu ñuy dëggate, ba dootuma gis génn rëy ci sama kaw. Waaye Yàlla dafa bëgg la mat tiitar nga koy tiitaroo nga doon ca dara, mooy ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Waaye yow looy tiitaroo nga ne juddu, mu ne toppal fii la golo yi sax am nañ juddu bu rafet, ak mbaam xuux yi ak mbaam sëf yi, ñoom ñëpp koo ca dàq maamam ja mbaam la. Dëgg naka noonu tamit maamataaram mbaam la, bàjjanam mbaam la. Kon loo ko gën le? Nga ne xalal laay tiitaroo, mu ne toppal fi le. Yow rek yaay ma yaay ñëw di jéem a mottalikoo lu matut. Wa ma bikum min ni'matin fa minallaahi. Loo ca doon kon demeet. Moo tax aaye jile yaa ayyuha allazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin, sababu nusool ba mufassir wu ne dañ caa wuutee. Ibnu Abbas mu ne mi ngi wàcc ci Saabit ibnu Qaysin ibnu Samaas. Dafa nekkoon ca noppam ya ak tëx, noppam ya neexut. Bu ko nit ñi jiitoo ci jotaayu yonantu bi yaatal ko. Bu ñëwee moom, bu ñëwee isaa ataa xataa yajlisa ila janbihi li yasmaa. Bu ñëwaan dañ koy yaatal ba mu jege yonantu bi, ndax li ko may li yonantu bi wax moom du ko dégg, nopp yee neexut. Bu fekkee moo njëkk a ñëw sës rëkk ci yonantu bi, su amee ñu ko njëkk a ñëw, Yàlla dogal ñoom tamit ñu yaatal ko ba mu jege yonantu bi li yasmaa maa yaquul. Fa aqbala zaata yawmin wa qad faatathu min salaati alfajri rakaatun maa annabi. Benn bis nag mu ñëw fekk yonantu bi jiite, maanaam rawee na ko benn rakkaa ci jullit suba. Fala man sarafa annabiyu axasa asxaabuhu majalisahum minhu fa radiya kullu rajulin minhum majlisahu wa addu fiihi fala yakaadu yuusau ahadun li ahadin, yuusau ahadun li ahadin. Léegi nag ñu rawee ko benn rakkaa, ba mu koy fay gaa ya ñëw, saxaaba ya ñëw toog wër yonantu bi. Moom ba mu ñëwee munta jege, mu far toog fu sori, kenn bëggu mënu koo yaatal, kenn nanguwul koo yaatal. Kenn ku ne foog na ne rek man maa war a gën a jege yonantu bi. Léegi nag fala man sarafa Saabit min salaati, ba nga xamee ne nag Saabit moom pare na ci julli ga, fekk place ba mu waroon a toog gaa ya toog nañ fa, mu commencé di jéggi doqi mbooloo mi. Muy jéggi doqi mbooloo ma, di jéggi par kenn, ma ngay wax ne tafassahu tafassahu fa fassihu, yaatal leen, yaatal leen, ba mu hegsi ci yonantu bi. Diggante moom ak yonantu benn góor rek moo fa doxoon.
Fa qaala lahu tafassax, mu ne ko yaatal ma waay. Fa qaala rajulu wallahi qad wajadtu majlisan, qad wajadta majlisan fajlis. Yow kay xam nga toog waay, toogal fii nag, yow nag li nga bëgg dafa yomb. Yow yaa waroon a nekk ca pegg ba, nga jéggi nit ñi ba ñëw sa diggante yoon, man rek ma dox fi, nga bëgg ma jug, du ma jug nag. Xam nga toog waay, toogal. Fa jalasa Saabitu min xalfihi mughdaban. Saabit nag ba mu toogee nag ndeysaan ci gannaaw góor googu te bëggutoon diggante mu ma yontu bi kenn dox fa, mu mer. Suma qaala man haasa, ba mu paree mu laaj ne waaw góor gii dox sama diggante yontu mooy kan? Ñu ne ko mooy diw di doomi diw. Ah, waa ji tamit laaj ne waaye waa ji moom bëgg ma xajal ko mooy kan? Ñu ne ko mooy Saabit ibnu Fulaanata. Fa maanaam fekk na Saabit dañ ko doon ayibal ci wàllu yaayam. Moo tax ñoom au lieu que ñu ne muy doomi diw, baayam xam nañ ko waaye yaayam nangam, yuayiruhu biha yaani umman lahu fil jaahiliya. Maanaam yaayam dafa nekk ci jamono jaahiliya, dañ ko doon ayibal ci lu ñaaw lu mos a def. Fastaxya rajulu, aaya ja wàcc nag ndeysaanam nag, héehée, léegi nag dal ci seen kaw. Loolu ñu ne mooy sababu nusool bi ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa yasxar qawmun min qawmin, kenn ci yéen bu mu xeeb moromam, bu genn góor, bu góor xeeb moromi góoram, bu jigéen xeeb moromi jigéenam, ngir jàpp ne da koo gën ci askan mbaa ci juddu mbaa ci alal mbaa ci ndomba tànk mbaa ci daraja. Daxaak mu ne aaya ji mi ngi wàcc ci délégation bi bàyyi ko Banu Tamim, nga xam ne tuddoon nañ leen ci aayaat yi jiitu ci njëlbeenu saar wi, ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday laahi wa rasulihi, ndax ñoom dañoo xeeboon di yëjji fuqaraawu saxaaba yi. Saxaaba yi ñu ci gënoon a ñàkk lañ xeeboon, mel ni Ammaar ibnu Yaasir, Xabaab ibnu Fuhayrata, Bilaal, Suhaybu, Salmaan, Salim mi nga xam ne mooy mawla Abi Xuzayfata, ñi xeeb leen lool. Yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa yasxar qawmun min qawmin. Ikrimatu mu ne aaya ji ñu ne dafa wàcc ci Ikrimatu ibnu Abi Jahlin, dafa ñëwal Madina di jébbalu si. Booba nag wa kaana muslimuuna ida ra'awhu qaalu ayna, qaalu ibnu Firawna, ibnu Firawnu hadihi l umma. Saxaaba yi dañ ko daan tooñe ne mooy doomi Firawnaaw xeet wi, ndax dañu jàpp na Abu Jahlin mooy Firawnaaw xeet wi. Ay boobu jikko ko koy ayibal nag, Yàlla wàccee aaya ne laa yasxar qawmun min qawmin. Kon gis nga ko rek, tabaarakallaahu, aaya ji làmboo na loola lépp ci sababu nusool yooyu yëpp ma wax la, muy ñett yooyu nga xam ne boo leen dàqee lépp mën naa delluwaat ci benn. Benn ba mooy xeebaate rek ci juddu, xeebaate ci daraja, xeebaate tabaarakallaahu ngir say waajur ñu jaaree ci xeeb la. Yooyu yëpp aaya ji dugal na ko ci ñetti sababu nusool yëpp, boo ko dàqee lu rek la lay jox. Su ko defee kon nag nañ ci baxi xel bu ñu xoolee li tàbbi ca diggante jullit ñi, seen jëflante ya ak seen sóobu ya ak seen jikko ya, danañ cay gis loo xam ne daal du neex a nettali. Danañ gis ay sóobuwaay yoo xam ne rafetut ab jullit di ko melokaanu. Danañ gis ci ñoom ñi ngi teqale diggante xaqiida ak suluuk, ñi teqale diggante ibaada ak muamala, te xaqiidatu ak suluuk ñoo war a ànd, al ibaadatu ak muamala bu rafet ñoom ñaar ñoo war a ànd. Ku sa jaamu Yàlla rafet rek, sa jëflanteeg nit ñi rafet. Ku sa jaamu Yàlla manqué, xaq ji nga war a jox sa moromam nit ñi dafay manqué. Kon nag boo gisee Yàlla dañuy julliloo jullit ya, julli ga xamul ca benn solo ci moom. Koor yeeg joxe asaka yeeg aj Màkka yeeg yépp fa bëgg rek ñu tàggatu ca loola ba mën a rafetal ni ñuy dëkkandee, ni ñuy dëkkee suñ morom ci pénc mi. Yooyu rek moo ko tax a jóg. Su ko defee moo tax boo déggoon wax bu du laa wala tushriku bihi shay'an, lu mu ca teg wa bil waalidayni ihsaana wa bi dil qurba wal yataama wal masaakini wal jaari dil qurba wal jaaril junubi was saahibi janbi wabni sabili wa maa malakat aymaanukum inna Allaaha laa yuhibbu man kaana muxtaalan faxuura. Nisaa yi aaya 36 boo demee fekk ko ci. Moo tax kon julli yeeg yëpp Bëgg a mën a rafetal rek, man caa tàggatu ba mën a rafetal sa digganteeg sa moroom rek. Moo tax Nabi daan wax ne: "Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yuxsin ila jaarihi." Ku gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, na rafetal jëmee ci dëkkandooram. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyaskut. Am riwaaya bi ne aw liyasmut. Aw liyaskut nag mooy riwaaya Muslim bi mu jëlee ci Abi Shurayhin al-Xusaa'i. Su ko defee kon, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut mooy riwaaya maanaam imaam Ahmad bi mu jëlee ci Abdullah ibnu Omar. Su ko defee nag, gis nga ko, yonentoo ngi gëñ sax ba ne: "Wallazi nafsi bi yadihi laa yuminu abdun xatta yuhibba li jaarihi aw qaala li axiihi maa yuhibbu li nafsihi." Muslim moo indi xadis boo ko ci xadisu Anas ya. Kon gis nga mbooleem xibaadaat yi ñu Yàlla sant lépp, dara taxu koo jóg lu dul ñu jëlee ci ak tàggatu guy tax ñi mën a am jëflante bu rafet ci suñu diggante pénc mi kese. Moo tax jaamu Yàlla yi dafay jàngale ay jikko, waaye jaamu Yàlla yile lu mu rëy rëy, boo ca jàngeekut ay jikko yoo mën a nekk ak nit ñi, sa jaamu ga amul benn njariñ. Ba Alquran di wax julli, lu mu wax? "Wa aqimi salaata, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari." Mu jeex. Julli dafa laa war a tere ba doo tooñ sa morom ci pénc mi, lépp luy lu bon ak lépp luy lu ñaaw, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, lépp nga teet ko, mu jeex. Loolu moo am, moom mooy moo am solo. Nabi tamit ba mu tuddee lu mel ni koor, lu mu wax? "Man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu." Képp koo xamee ne nii koor gi mënu koo taxa baxi waxi mbóosóor ak di jëf-jëfi mbóosóor, Yàlla xamut soxla ci ñam woowa muy bàyyi ak lekk ga. Dafa bëgg a bàyyi, dafa laa bëgg a jàngal ne li nga moomoon comme yaa ko sañ a bàyyi, waaye kon li sa morom moom baxee ko ko mu gën a baax. Yaa moomoon ñam wi man koo lekk mu dagan la, ñu ne la ba ko. Nga moom naan gi, ñu ne la ba ko ab diir. Dañoo bëgg nga tàggat ko diir boobu muy diirab weer wi. Boo ca bàyyee ko 10 weer yaak benn yépp, lépp loo moomut nga ba ko fa ci wax, loo moomut ci alal nga ba ko fa, loo moomut ci xaqi nit ñi nga wan ko gannaaw. Waaye boo fi wooree ba koor gi jeex, nga bàyyi ko fa di sàcc, di jëw, di xaste, di rambaaj, di lekk xalalu nit ñi, sa koor ga xamul benn njariñ. Gis nga ko sax ci saraxe lu mu wax: "Qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha aza, wallahu ganiyyun halim." Baqara aaya 263 nga koy fekk. Kon loolu rekk la. Jaamu Yàlla yi du dara lu dul nga tàggatu ca. Boo ca baxee ko rek, mën a caa jëlee ay jikko yu rafet, jikko yu tedd yuy tax nga mën a jëflanteeg nit ñi ba doo mën a lor kenn, te ku la lor nga mën koo muñ. Bu loolu amul rek, sa jaamu Yàlla ga sa des na, waaye bu amee rek loola am. Moo tax gis nga saxaaba yi, pratiquer gi ñu doon pratiquer digale Yàlla yeeg tere yi moo leen mayoon ñi am sóobuwaay bu rafet, yore jikko yu rafet ci seen jëflante. Moo tax boo jëlee ana Omar tawallal qadaa, Omar moo daan atte ci xilaafa ak Sayduna Abubakar. Toog na xatam lëmm, gaarluwut benn dossier di ko atte. Gannaaw xat ma Omar ñëw ci Abubakar di sàkku ci moom, ne ko: "Maa bëggoon daal nga tekki sama ndomba tànk." Abubakar ne ko: "Lu tax? Coono bi nekk ci atte moo tax ngay sàkku ma bala?" Mu ne ko: "Déedéet, yow xalifaab Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa laysa bi xaajatun inda qawmin muminina. Damaa amul xaajo, maanaam benn soxla ci aw nit ñoo xam ne dañoo gëm Yàlla. Arafa kullun minhum ma lahu min xaqin. Kenn ku ne ci ñoom xam na lim am ci àq, xam na ko, moom ko, waaye fa lam yatlu akthara minhu, te sàkkuwul lu gën a bëri lim moom. Wa ma alayhi min waajibin, te lépp lu ma xamoon ci lu ko war tamit gàttañ lu ci joxe ko. Su boobaa kon nag lan lay xàtteetee? Xàtte matatu ko. Kon nag uhibbu kulla, maanaam, minhum li aqi, maanaam ahabba kullun minhum li aqi maa yuhibbu nafsi. Kenn ku nekk ñoom yaa ngi bëggal sa bopp li nga bëggal sa morom. Ida qaaba ahaduhum tafaqaduhu. Ñoom ñi xegg nañ foo xam ne bu ci kenn ñàkkee gisatuñ ko, toog toog rek gisatuñ ko, ñu nemmeeku ko. Bu ci kenn ñàkkee amul alal, ñu dimbale ko. Ku xaajowoo ñu jàppale ko. Koo xamee ne ni tamit musiba da koo dal, ñu jàpp, ñu dimbale ko, ci laayee biir ko. Kon nag, kon toog naa xatam lëm mu yoruma benn dossier, ma gis ne kon daal maa bëggoon nga jéggal ma ba bàyyi xàtte. Kon gis nga, xam nga ko, kon xam nga bu ñëwoon suñ penc mi, Dossier yi mooy ëpp fan yi, du ko mën a sax atte. Waaye toog na xatam lëmm, jotul benn dossier, mu ñëw ci Aboubacar ne ko folli ma, ndax kat nit ñi lu ñu leen war a xattee xamatu fi. Ñoom ñëpp yërëmante nañ, soppante nañ, bëggante nañ. Kenn ku ci nekk li la ñeexal ci sa xaq jël nga ko, loo moomul ci say xaq delloo nga ko sa morom mi ko moom. Kon nag nekk fi rek ngeen may fay te man amatuma dossier yu may atte, du ko jarati, moo tax ma bëgg nga folli ma. Kon ne xam nga ne bu ko suñu attekat yi déggee sax ree dana leen jàpp. Kenn ku ca nekk li nga yore ci ay dossier mënoo koo atte ci at mi. Moom kay da ngay jukki rek di atte par nànk rek, te lépp dëng ak nit ñi. Te ñu ci ëpp boo demee ñu ne ay jullit lañ, di lor seen moromam jullit, di leen indil ay jafe-jafe yoo xam ne làmmiñ sax seexlu nañ ko tudd jafe-jafe yooya. Kon nag rafet jikko moo nekk ci miisaanu sawaab. Lislaam dafay leeral jikko yu tedd, bëgg jullit yépp jikko hoo ko. Yonentu Yàlla Ibrahima, lu ko Yàlla wax? Yow sama xarit bi, rafetal sa jikko ji, donte dangaa ànd ak xéeféer yi, su boobaa nga tàbbi ca gaa yu baax ya. Bu ko defee nag, boo waxee man, mu nekk lu jiitu, xanaa xamoo ne maanaam sama kàddu jiitu na ci ne ku rafet jikko danaa ko keral sama ron xaras ga, danaa ko nangal ëllëg ca xasiratu qudsi, ci sama ngédd lu sell la, waaye tamit danaa ko jegeel sama dëkkaale. Lii la Yàlla wax Ibrahim, awxa Allahu ila Ibrahim alayhi salaam: yaa xalili xassin xuluqaka walaw ma al kuffaari tadxul, boo ko defee tadxul madxalal abraar, wa inna kalimati sabaqat liman xasuna xuluquhu an udillahu taxta arshi wa an usqiyahu min xadirati qudsi wa an udniyahu min jiwaari. Tabaraani moo solo xadis boobu. Kon gis nga ko, rafet jikko lu ama am solo la, waaye la gën a bon mooy borom jikko ji suufe. Koo gis muy jëw jikkooma suufe, kuy xaste jikkooma suufe, kuy nekk naan dañ maa war a defal nangam sa jikkoo suufe, kuy noonu nit ñi di leen tongu sa jikkoo suufe. Moo tax te jikko ju suufe yépp dafay tekki rek diine ju suufe. Ku sa diine suufe rek sa jikko suufe. Moo tax waykat ba dafay wax ne: innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Nit ñi li leen fi bàyyi rek mooy seeni jikko. Buñ demee ba ñàkk jikko, dara desatu fa, dara desatu fa. Moo tax maanaam ëllëg poids bi ñu Yàllay peesal ci yawmal qiyaam, rafet jikko moo ca gën a diis. Moo tax bu tegee rafet jikko rek, dootul mën a tegati beneen poids ci kawam. Du julli, du xoor, du joxe asaka. Inna xusnal xulqi asqalu shay'in fi misaanil muslimi yawmal qiyaama. Abi Darda moo ko wax ne maa ko déggee ci yonent bi: ma min shay'in asqalu fi misaanil abdi al mumini yawmal qiyaama min xusnil xuluqi, wa inna Allaha yubgidu al fahisha al baziya. Yàlla bañ na lool ku ñaaw jikko, Yàlla bañ na lool ku ñaaw làmmeñ, di saaga nit ñi, di leen agressé ci kàddoom. Loolu xadis la bopp Tirmisi yu moo ko solo. Kon nag rafet jikko mooy li gën a bëri lu muy dugal nit ñi ci aljana. Aljana boo seetee ña fa dugg, bu fekkee 100 lañ, 70 yëpp la leen fa dugal mooy seen jikko yu rafet kese. Abi Hurayra moo ko wax, mu ne maa ko déggee ci yonantu bi. Kon nag nañ ko bàyyi xel. Abi Hurayra mu ne yonantu bi laaj nañ ko xan aksari ma yudxilu nnaas aljanna, qaala taqwallahi wa husnul xulqi. Wa su'ila xan aksari ma yudxilu nnaas annaara, lu gën a bëri ci luy tàbbal nit ñi safara, mu ne alfamu wal farju. Mu ne ñay dugg safara yëpp, 90% yi boo leen toppee la leen fa yóbbu ñaar la, seen làmmiñ ak seen awra. Ñooy ñaari organes yi gën a efficace ci organes yi, ñooy yi gën a naqaree tëj. Tëj sa làmmiñ wii ak a jafe, tëj sa awra bii ba doo njaaloo ak a jafe. Léeg-léeg nit góorgóorlu ba du njaaloo, waaye góorgóorlu ba du jëw, du fen, du xaste, du rambaaj, du gaaral ak a jafe ci làmmiñam. Moo tax nabi ne safara ña fay dugg ëllëg, ña fa xëpp seen làmmiñ moo leen fa dugal ak seen pëy bi, mooy seen awra yi. Aljaana ña xëpp ña fay dugg ëllëg, seen rafet jikko moo leen fa dugal. Kon nañ tànn rafet jikko. Rafet jikko daal moom la yonent bi ne akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqan wa xiyaarukum xiyaarukum li nisaa'ihim. Mu ne daal ki gën a mat ak gëm Yàlla ci yooyu gëm ñi mooy ka ci gën a rafet jikko rek. Ku la gën a rafet jikko moo la gën a mat ak ngëm. Mu ne nag ki gën ci ñoom seeni tànneef ya mooy ña gën ci seeni jigéen rek. Ku la gën a mën a yërëm jigéen, gën a mën a teral jigéen, Gën laa mën a suturaal jigéen, gën laa mën a taxawu jigéen, nga xam nga ñàkk a yëg, kooku mooy ki gën ci nit ñi. Waaye koo fekk kuy toroxal jigéen, dóor aka saagaaka def yu kenn xamul, takkaa yu mel ne kuy karaate ci kuñ la may, xam nga ne yow ku dox di nga. Mu ne kooku mooy ki gën a bon ci nit ñi. Penc moo dem, famille boo dem, ka ca gën a mën a tële yore jabar moo gën a bon ci maanaam ca askan wa. Nabi nee na rafet jikko dana xeggale ci nit ci daraja joo xam ne sa xoor mënu koo xeggale. Sa rafet jikko mën na laa may ci darajaat loo xam ne xoor sax mënu la koo may. Innal mu'mina la yudriku bi xusni xuluqihi darajata saaimi alqaa'im. Fanaanoo julli, xendoo koor, nga xamee ko ci sa rafet jikko rek, nga xam ca daraja joo xam ne la la doon lee di may lii ma ne la ko may la loo xam ne mënu la koo may. Kon nag mbokki jullit ñi, nañ gën a nàmmaat jikko yi, gën koo rafetal. Jamono yi oto yi rafet na, kër yi rafet na, yére yi nit ñi sañse rafet na, waaye ñàkk fayda ba sa yére bi dàq sa jikko ji, torox nga. Ñàkk fayda ba sa kër gi nga tabax gën a rafet sa jikko ji. Ñàkk fayda ba oto bi ngay dawal gën a rafet sa jikko ji, torox nga. Ñàkk fayda dàll bu gën a na nga naa ko jënd, dàll yi nga sol sax moo gën a rafet sa jikko ji, ak sa mbaxana mi, ak sa seen yi ngay takk, ak sa kol bi. Su boobaa kon yow ku torox a torox nga, ndax yow matériel muy madd matière mujj na gën laa foor, gën laa màgg, gën laa tedd. Kon loolu nag toroxtaane la. Nabi nee na bu yowmal qiyaamee, buñ dëkkee aljaana ba dugg, ña may gën a jege mooy ña gën a rafet jikko. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yowmal qiyaama ahasinukum axlaaqan. Waaye nag wa inna abgadakum ilayya wa abadakum minni yowmal qiyaama sarsaaruuna wal mutasaddiquuna wal mutafayhiquuna. Nabi nee na bu yowmal qiyaamee, ña may gën a jege ca fa ma dëkk mooy ña gën a rafet jikko. Waaye ña may gën a sori, ma gën leen a bañ, Yàlla gën leen a bañ, mooy ña gën a bëri wax. Waaye tamit ña ma gën a bañ mooy ña gën a bëri tabaarakallaahu kàddu, di wax a wax a wax wax ba xotteeku ci wax joo xam ne amul benn njariñ, wax juy tas penc rek moom la doon. Kon rafet jikko dana dem ba yóbbu nit ki mu xam payoor ak saraaxe. Nabi nee na miskin bi ñëw laaj la, nga muñal ko, moo xam da nga ko muñal jox ko, wala nga muñal ko doonte joxoo ko sax, muñ nga dana taxaw taxawaayu sarax. Tabassumuka fii wajhi aqiika laka sadaqa. Sa mbokk mi taxaw nuyu la, nga muñal ko rek, rek sa xar-xaram rek, loolu day taxaw taxawaayu sarax. Wa amruka bil ma'ruf wa nahyuka anil munkar sadaqatun. Digle lu baax, tere lu bon, bu mu ci ñoom ñaar sarax la. Wa irshaaduka rajula fii ardi dalaali, su ko defee laka sadaqa. Ku naroon a réer nga orienté ko ba gindi ko, mu xam fi muy teg tànkam, kooku tamit ba tey maanaam loolu sarax la. Yii yëpp sarax dafa bëri sakkan. Mu dem na ba ne sax dég wala xeer bu bëgg a lor nit ci kaw yoon nga toxal ko sax sarax la. Dindi dég wala aw wala benn yax nga dindi ko sax sarax la. Waaye tamit tuur sa baag bi ne nga dajeeg waa ji ci robinet bi ne ko waa dékkal root ba pare ma door a root, wala nga root sax rootal ko, mu ne loolu sax sarax la. Wa ifraaquka min dalwika fi dalwi aqiika laka sadaqa. Tirmisi yu moo génnee xadis boobu. Kon sarax yi bëri na, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Te lii lépp aw xiw la wu rëy rëy rëy, Yàlla jagleel ko ñun jullit ñi. Nañ baxi xeebaate. Suxriyatu lu bon la, mooy xeeb sa mbokkam jullit. Foo toll yaa ngi tudd ay ayibam, foo toll yaa ngi seet ay manki mankam, te yow yaa gën a manki ñëpp, yaa gën a xées ñëpp. Mais yow li nit ñi bon la rek ngay xool, mais yow xooloo yow ci sa bopp li nga bon li, ku la gën a bon xamut. Bu fekkee sa xarit wala sa mbokk dafa am lu ko dal, maanaam boo ko koy jaal sax sa xol baa ngay tëgg tama ngir kontaan ca, doo jullit. Moo tax Yàlla ne laa yasxar qawmun min qawmin asaa an yakunu xayran minhum. Bëri na koo xeeb fekk moo la gën. Waaye tamit moo xam góor la, mu ne wala nisaa'un min nisaa'in. Bu leen tamit di xeeb ay jigéen, mën naa xam ñoo leen gën. Xawmu bu ko arab waxee li gën a bëri góor lay doon. Moo tax ba mu ne qawmun min qawmin, mu ne asaa an yakuna xayran minhum, mu ne wala nisaa'un. Moo tax arab ba doon wax ne wa maa adri wa sawfa iqaalu adri a qawmun aalu xisnin am nisaawun. Kon xawmu ñaareel li gën a bëri ci liñ koy appliqué mooy ay góor. Moo tax bi mu waxee qawmun moo ndihaat wala nisaawun min nisaayin. Waaye bu ko mutasawifuuna yi waxee ñu ci namu gaay Yàlla yu mag ya. Moo tax Alquran ba mu tuddee qawmun wax arrijaalu qawwaamuuna ala nisaayi. Qawwaamuuna jóge ci la baatab qawmu génnee. Moo tax fale qawmun min qawmin ñëw de.
Suxriyatu lu bon la. Di ree nit ki, xeeb ko ngir sa am-am. Ngay xeeb ku ñàkk. Xeeb nit ki, yaa ngi koy xeeb lu tax? Ngir sa ndomba tànk. Wala yow yaa ngi koy xeeb ngir sa juddu. Yaa ngi koy xeeb ngir sa daraja. Moo tax yonent bi nañu daan yëjji nit ñi di leen xeeb, bu yowmal qiyaama dañu leen hubbil buntu ca aljana, ne ñëw leen, ba ñëw, tabaarakallaahu, seen njàqare yépp dem, ñu tëjaat buntu ba, ne leen dëpp leen, yéen fii du seen kër. Ñu wàññi leen, rumbu leen ñoom ñëpp, yóbbu leen safara. Yàlla na Yàlla musal ñu ci xeebaate. Sëriñ Abdul Aziz daana wax ne ala kulli haal, jaami Yàlla yi, lépp Yàlla, Yàlla na rëy ci ñun ni Yàlla rëyee ci ñun. Kon nag loolu ñaan gu matale la, ñaan gu bàyyi xel la. Te gannaaw ba mu nettalee nitu Yàlla kooku nga xam ne taalibe ko toppoon ba tax mu xeebaate, na ko Yàlla rékkee ni ko Yàlla toroxalee. Kon bul xeebaate ngir ak juddu, ndax juddu ga duhoo ca dara. Bul xeebaate ngir ak am am, am am ba duhoo ca dara. Bul xeebaate ngir kartan gi la Yàlla dénk, léegi tey nga ñàkk ko. Bul xeebaate ngir ñaw gi nekk ci yow ak ñor, duhoo ca dara. Bul xeebaate ngir doom yi nga xam, ndax loolu duhoo ca dara. Ndax lépp lillaahi mulku samaawaati wal ardi, yaxluqu maa yashaa'u, yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukraanan wa inaasan. Kon loo ca doon? Wa yaj'alu man yashaa'u aqiiman innahu alimun qadir. Suura la nekk, aaya 49 ba aaya 50. Bul xeeb nit ki ngir sa taar. Sa taar bi joxoo ko sa bopp, Yàlla la ko jox. Huwa allazi yusawwirukum fil arhaami kayfa yashaa'u. Loo ca doon? Yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal kariim allazii xalaqaka fa sawwaaka fa adalaka fii ay suratin maa shaa'a rakkabaka. Loo ca doon? Infitaar la ne, aaya 6 ba 8. Bul xeeb nit ki ngir sa wér, léegi tey nga ñàkk ko. Wér gi Yàlla la ko xabar rek, ab dénkaane la, léegi tey mu nangu ko. Kon nag yële yëpp nañ ci bàyyi xel. Ba tax na Omar ibnu Shurahbil dafa daan wax ne law raaytu rajulan yardau maanaam insan fa saxirta minhu laqad an asnaa misla ma lazi sanaa. Mu ne bu ma gisoon góor guy nàmp ci mbote ak bëy, bu tax sax ma xeeb ko, ndax mën nga koo xeeb, Yàlla def la ngay waajooja noona, kon loo ca man? Bul xeeb nit ki ngir jaamu Yàlla gi nga taqoo muy lu bëree bëri, moom mu nekk ku sàggan, xamoo sa jaamu Yàlla gi Yàlla nangu na koom déet, loo ca man? Xamoo moom mooy Yàlla am nga Yàlla jégal na ko koom déet, kon jërul xeeb. Ndax kat alladina yalmisuna almutawwiina min almuminina fi sadaqaati walladina laa yajiduna illa juhdahum fa yasxaruna minhum saxira laahu minhum wa lahum azaabun aliim la Alquran wax, kon loo ca man? Bul xeeb nit ki ngir li muy fàggu bàkkaar, ndax mën naa fàggu bàkkaar ba nga taxaw naan kii ni mu bonee Yàlla du ko jégal, Yàlla jégal ko, jël bàkkaaram ya sotti la ko, nga dem safara. Bul xeeb nit ki tamit tabaarakallaahu ngir jëfam yam nekk yu kenn xamut, ndax Yàlla mën na wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fii ma aataakum, suratul An'am aaya 160 jëm ba 65. Kon bàyyi leen loolu. Ahum yaqsimuna rahmata rabbika nahnu qasamna baynahum maichatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattaxida ba'duhum ba'dan suxriyan. Yooyu yëpp Yàlla ngi koy tudd ngir bañ ñu xeebaate. Kon nag xeebaate baaxut, nañ koy daw. Bari na koy xeeb fekk moo la gën, ëpp la cër ci Yàlla, fekk ma nga soli ay sagar ci yow jigéen ji mbaa ci yow góor gi. Moo tax mu ne asee an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisaa asee an yakuna xayran minhunna. Ndax li ko waral, inna akramakum indallaahi atqaakum. Te loolu boo ko yëgee rek dootoo xeebati kenn. Ali ibn Abi Talib dafa daan wax ne annaasu min jihati tamthili akfaau abuhumu aadamu wal ummu xawaaw. Kon loo ca man, nit ñëpp boo leen seetee benn lañ soqee ko waay, mooy ci Aadama ak ci sayyidatuna Hawa, moo leen meññ ñoom ñëpp. Kon nag bëri na koy gis mu soli sagar, fekk ruba asaasa agbara madfuun bil abwaabi law aqsama laahi la abarahu. Muslim a ko wax. Billaahi bëri na koo xam ne ma nga cugg, nekk ku pënd, nekk koo xam ne bunt bu mu dem ñu tëj ko, naa jàpp ne maanaam tekkiwu dara, waaye lu mu dogu ci Yàlla, Yàlla def ko. Kon nag nañ ciy bàyyi xel. Yamshi lfaqiru wa kullu shay'in didduhu wannaasu tuxlaqu duunahu abwaabuha wa taraahu mamquutan wa laysa bi musnibin wa yara al adaawata laa yara asbaabaha wa yara al adaawata te laa yura asbaabuha xatta al kilaabu ida ra'at rajula al ghina xannat ilayhi wa xarrakat asnaabuha, xatta xaj yi sax wala wa xarrakat asnaabaha.
Mu ne gis nga xaj yi sax dañuy bëgg ko xam ku ñàkk soli sagar. Foo dégg xaj yaa ngay baw nit ki rek, borom sagar la ñuy baw. Waaye bari na borom sagar bu ñuy baw, fekk na cër ba mu xam ci Yàlla kenn mënu la koo wax. Moo tax yonentooy nettali benn góor dafa romb war. Bu doon léegi nga ne ab président la, gaa yaa ngi koy escorté côté bu nekk, ñu wëral ko ko. Bañ ko rombulee escorté ko, ndeysaanam mu romb benn xale buy nàmp. Xale ba yaay ji ku bëgg xat ma leen waaye Yàlla, Yàlla nga def sama doom ji mel ni waa ji, waaye xoolal président bi rek. Tabaarakallaahu, gaa yaa ngi koy xàllal yoon wi. Doom jene yow Yàlla, Yàlla bul nangu sama ñaan ak yaay gi, ndax boo ko nangoo rek ma torox. Fekk kooka sëy waay la juy mujj ci way yaay buy dee di dem safara. Moo tax moom tax ne allahumma ij'al ibni misla haza rek fa taraka sadiya. Xale ba jindi maanaam sàbbi yàbbi weenu yaayamam doon nàmp, wa aqbala ilayhi fa nasara ilayhi fa qaala allahumma laa taj'alni mislahu, bu ma def comme moom de, bëgguma mel ni kii mel. Commencé waat continuer waat nàmp ba. Kanaa keroog yaay ja de jommi na lool. Mbooloo rombati benn jéebéer, ñu ngi koy dóor, ñu ne dafa njaalo, ñu ne dafa sàcc. Yaay ja naan waay waay hasbi hasbi allahu, moom ma ngay wax ne hasbi allahu wa ni'mal wakiil. Yaayam ne yow Yàlla, Yàlla bul def sama doom ji may nàmpal mu mel ni jéebéer bi. Xale ba taxawati na yow Yàlla, Yàlla bul nangu ñaan ak sama yaay gi, Yàlla naa mel ni kii. Ndeketoo jigéen googa nitu Yàlla piir la woon, dafa nëbbu woon mbub mooma rek ngir bañ nit ñi xam ko, waaye ma nga bokk ca wëliyu Yàlla ya gën a rëy ci wilaaya. Moo tax bari na koy xeeb, fekk billaahi cër ba ko Yàlla jox, bu la ko Yàlla wanoon rek nga summil ko dàll. Bari na koy naw fonk ko di ko summili dàll, mbon nga nekk ca moom, bu la ko Yàlla wanoon nga jël xeer. Kon nit ñëpp màng si guddi lañ. Boo bëggee noppalu kon neel ñëpp a xam marchandise. Nga jiiñ magasin bu amul marchandise, marchandise moo gën nga dàqal magasin boo xam ne marchandise nga ci nga ne marchandise newu ca. Kon dama ne dëggal lu xamut moo gën dàq lu xam, foog lu xamut moo gën maanaam dàq loo xam ne xam na ba pare. Kon ndax saa yoo foogee lu amut wala nga dëggal lu xamut, dara du la ca fekk lu dul yëkkatiku rek. Waaye saa yoo dàqee lu am mbaa nga tabaarakallaahu njortu lu xamut ba tax nga xattewoo ca loola, mën na laa jural sa safara. Kon nag na jaami Yàlla yépp rëy ci ñun ni Yàlla rëyee ci ñun. Waaye nit sax bu demee bay ayibal mbokkam jullitam, yow loolu nu mën a xamee dafa lay jaaxal. Ànd ak yonent bi moom masalul muminina fi tawaadudihim wa taraaxumihim wa taatufihim ka masalil jasadi isa stakaa minhu udwun tadaa lahu saa'irul jasadi bi sahri wal xumaa. Xadis la boo xam ne Buxaari yoog Muslim yépp ko indi, muttafaqun alayhi la, bu bokk ci xadisu Nu'maan Ibnu Bashir ya. Ah, loolu bu ko yonent bi jàngale, ngay yow ngay taxaw di xeeb sa bopp, foo ko fekk? Te nit ku nekk ayib bi boppam war na koo doy walis ayib bi moromam. Loolu la yonent bi jàngale. Min saadatil insaani an yanzura fi nafsihi fa yara uyubaha wa yuaalijaha, loolu moo gën. Moo tax kon yonent bi daan wax ne nit kenn ci yéen dana gis maanaam yubsiru ahadukum alqasaata wala alqusaata fi ayni aqihi wa yad'u jiz'a fi aynihi. Mu ne kenn ci yéen dana gis laas ci bëti jàmbur, te fekk moom bëtam yaa gën a xetembe, bëtam ya maanaam ay ak tàndarmaa nga ca ci waxin, te gisut ko. Yaa ngi toll, yaa ngi am ayib yu toll ni ëkk tàndarma, gis koo xam ne ay ayibam dafa mel ni laas yi nekk ci bët, ngay tudd ayibam ya, fàtte yow sa ayib, yow ku la gën a bon xam na. Déglul saa'ir ba mu ne almaru in kaana aaqilan wari'an ashqalahu an uyubihi wa waraihi kasaqimi almaridi yusqiluhu an waj'i nnaasi kullihim wa waj'ihi, maanaam an waj'i nnaasi kullihim waj'ahu. Mu ne waaw, nit ki de bu xamee xel nekk ku sàmmuhu ayibi boppam da koo war a doy walis ayibi nit ñi. Mi ngi mel ni ku feebar, ku feebar kay métitam da koo war a doy walis maanaam métiti nit ñi. Waaye su fekkee yow yaa ngi feebar di onku, sa yoon luy sa yoon te ca onku nit ñi, nañ ko bàyyi xel. Te naasu bil alqaab baaxut, sànni wante ci ay dàkkantal di ayibal nit ki di ko xooyee tur woo xam ne bëggul ku ko xooyee, baaxul, nañ koy daw. Nit ki su fekkee ne baayam da koo tuddee Muhammad, mag ñi di ko xooyee Moodu ngir bëgg koo sowe, ndax loo wax Moodu dara du la ca fekk, waaye loo wax Muhammad torox.
Moom mu ne bëgguma kenn di mu waxati Moodu, wax leen Muhammad, nañ ko koy wax tey wax lu rafet. Naka noonu bàyyam a ngi ko tuddee Mahmoud, ngeen koy xooyee Mamour, mu ne man bëgguma kenn waxati ma Mamour, kon wax leen ko Mahmoud tey wax ci moom lu rafet. Demeet bàyyam a ngi ko tuddee Seynabu, mu ne ngeen koy xooyee Jaal, mu ne bëgguma kenn xooyati ma Jaal, bàyyi leen xooyi Jaal wata di ko wax Seynabu. Wala tanaabasu bil alqaabi, bil alqaabi bisal ismu alfusuqu ba'da al iman. Yonent bi ba mu ñëw Madinatu Munawwara, mbooleem nit ñam fa fekkoon, kenn ku ci nekk ñaari tur nga am mbaa ñett. Booyee kenn ci tur yooya nga xam ne da koo sib rek, du la nangoo xuyu. Yàlla nag wàccee aaya ji ca loolu, ne leen dee leen xool nit ñi ci tur yi nga xam ne moom lañ bëgg ñu xoo leen, te ngeen rafetal tur yi. Nit ku nekk bu yowmal qiyaamee ci turam lañ koy xooxee. Kon dee leen rafetal tur yi bu baax a baax a baax a baax, bàyyi leen dàkkantal yi nga xam ne seeni borom bëgguñ ko. Kon nag alqaab muy dagan na, may dàkkantal dagan na. Dafa am lu ñu tuddee laqab ak lu ñu tuddee kunya ak lu ñu tuddee ismu. Ismu mooy tur wi. Bu ñu waxee kunyatu mooy dàkkantal, comme demee ni li nga xam ne yonentu nga ne Abul Qaasim, kon da nga koo dàkkantale ne mooy bàyyi Qaasim. Laqab nag moom tabaarakallaahu benn mu nekk luy tagg nit ki rek mbaa mu nekk lu ko xas. Xam nga boo laqabalee waa ji nga ne mooy san bu naaqati, maanaam gennu gëléem ba, da nga koo xas. Wala nga ne ko anfu naaqa, ni ñu ko waxee benn famille. Waaye boo ko dàkkantale ne mooy Zeynul Abidiina, loolu tagg wu rafet la. Moo tax kon hunaaka farqun baid bayna al ism wa kunya wa laqab, ñett yi benn bokkut ak sa morom. Kon nag nañuy Yàlla bañ na ko yàq turu nit ñi, moo tax mu ne bi sal ismu al fusuqu ba'da al iman. Bañ na laqab yu ñaaw yi ngeen koy yóbbu ci seen moromi jullit yi, moo tax mu ne wala tanaabasoo bil alqaabi. Kon nag yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel, moom la Yàllay jàngale ci aayaat yooyu, nekk lu ama am solo. Xam naa boo ma toppee suba ma dugg ak yow nag ci nidaawu as-saalis wa sab'uun ci yaa ayyuhal laziina aamanu ijtanibu kasiiran mina zanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi mayyitan fa karihtumuuhu wattaqullaha inna Allaha tawwaabu rahim. Suba lay doon ci waxtu yi, mooy nekk suñu bopp darsu insha Allah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.